أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na ngay jaamu Yàlla ba foog ni yow tey ngay dee, mais it na nga ko ragal, bàyyi xel, wut di dawal alja, di dawal yow ma laaxira ba foog ni yow mii maanaam na nga liggéey si àdduna ba mu taar ba foog ni yow doo fi jógeeti. Xam nga di daw Yàlla, di daw ba yaakaar ni suba ngay dee, ak di ut àdduna ba yaakaar ni yow doo fi des, yow doo fi dee, kuy des ngay doon, day ñaar yu xaw a doy waar. Yàlla booy ko ci benn phrase boo xam si mi ngi constitué ci 19 lettres, mooy bismillahi rahmani rahimi. Addu Allah bi nga doon wax mi ngi ci Allah, addu rahman bi nga wax mi ngi ci rahmaani. Léegi mu des nag ëllëg boo te kan borom soxla lan arrahimi. Moo tax rahim moom Allah ak arrahman ñëpp ci bokk yem, mais rahim nag dañuy filtré, dañuy segg. Rahim li man yasha mooy xool ki ko neex rek mu yërëm ko, mais ci joxe gi ak dimbale gi moom xoolul ko ko neex, ñëpp la, kenn mucc ci. Moo tax mu ne yow mi nekk ci koor te ñu wax la ni bokk na ci li fóot sa xol ba nga caf ko koor, ragal Yàlla bi ci war ak bi nga xam ne moo ne ci aaya ba, ca dañu aaya ba mooy laalakum tattaxuuna ji, pour nga am ko, mu ne da ngay dimbandikoo zikru ilah. Mu ne waaye doyut de, mu ne kaza tilawatul kitaabillahi bihi tanaaluuna ridal ilah. Parce que nag ku ci nekk bëgg nga mention, nit kuy liggéey bu ne bëgg nga mention, ñu ne la ñu mentionné la, wane la vraiment liñ bëggoon ci liggéey bi def nga ko, mat na sëkk. Fab as ndàmpaay jox la ko, ñu ne lii ñoo la ko ndàmpaay. Ñun loolu soo ko bëggee nag ci koor ak lu dul koor sa diggante sa boroom, mu ne na ngay bari looy jàng alquran. Mu ne kaza kaza naka ni tudd Yàlla baaxee ci beneen ci tur yi ñu beqi, parce que alquran boo ko jàngee yow yaa ngi tudd Yàlla, mais dafa am ay nom exceptionnel. Mu ne tur yooyu noonu nag su fekkee da ngaa bëgg ak bonus ak Yàlla accordeel la, ñu wane ni kii kat mentionné nañ ko ci jëfam ji ci koor gi ak lu dul koor ci wàllu jaamu Yàlla am, mu ne da nga ciy boole di jàng téere Yàlla bi alquran. Kon kaza ni jàng tudd Yàlla amee ay daraja ak ngëneel, noonu la tamit jàng alquran amee ay ngëneel. Waaye ngëneelam moom mu ne bii tanaaluuna aridal ilaah. Kon yow mi nekk ci koor war a yore sa benn jeu pele di pele, wala nga yore sa benn jeu babi di babi, wala nga yore sa benn jeu kiosque di kiosque, wala nga yore sa benn lido di lido, wala nga yore sa benn paire mariage di bëlët ak yu mel noonu, ak wala nga yor say bant di yoote, xeet yooyu yëpp day xeet yoo xamante ni seytaan yi ak bakkan ñoom dañ ko jël di ko dund, mooy seen dund. Si nga ni xol ni dund ni tudd Yàlla di dundalee xol, noonu la jeu di dundalee moom seytaane moom ci mission. Dafa mel ni léegi bi ngeen di branché léegi rek am fil bu manqué, am ko indi bu gën a gudd jox la ko pour nga am image bi nga bëgg. Noonu la seytaane di indi yooyu pour jox la ko pour nga gën a mën a jëm ci wàllu seytaane. Ci la indee mariage jox la ko pour mu muy bu mu jokkoo bu lay yóbbu ci sawara. Parce que bànneex fii ak yaa ngi dund bànneexu bakkan, yaa ngi nekk ci stade seytaane. Fii ak bakkan baa ngi yëg njaaxle ak wéet ak tiit ak jéem lu të rek, yaa ngi génn nga ci stade seytaane, waaye yaa ngi dugg ci stade kan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te ku nekk ci stade am yaa ngi ci biir stade subhanahu wa taala. Kon nit ki dana dem ba ñu wax ko ne ko jàngal alquran, fekk moom ci niveau pédagogie bam wala ci loxo yi ñi ko yar, ñi ko formé, ñoom ñoo dese woon a mën a formé ci yoonu alquran. Mu dem ba mu rëcc ko, mu am benn âge boo xam ne rëcc na ko, am na lu ko jat. Kooku lan lay def? Mooy dafay dem léegi nag mu bokk ci moom, comme dimension xaari rëcc na ko, mooy jàng ko rëcc na ko, dafay dem mu jël de deuxième niveau bi, muy dimension istima, mooy déglu ji ko dem di ko déglu. Ah, man de mënuma jàng, waaye nag dinaa dem déglu kuy jàng. Moo xam ndax ci damay dem déplacé wu dem ci oustaz Omar Ba muy jàng, may déglu neexit bi ci siixa tajwid bi, wala damay am sama portable ma def ko ci di ko déglu, wala am sama benn Bluetooth connexion ma def ko ci, wala dama dem ci internet ma recherche ku mel ni Sudaysiyu wala Ali Jaber wala Al Xuzayfiyu Wala Abdul Bachit, nga xam ñooñu ay jànkat yoo xam si tabaarakallaahu, macha Allah, seen alquran nii Youssou Ndour defee ay concert ak Wally, ñoom lañ defee concert, te seen concert moo gën a cher. Concert u Ali Jaber rek, 30 à 45 minutes, ay 80 millions. Loolu alquran rek moo ko man. Te concert lay doon, benn saar lay jàng wala ay quelques ayat, du mat 10 aaya, ñu jox ko. Maanaam fay gi moo tolloo 90 millions, bu bokkut ak prime yi ñu ko jox ak ñi daan ci saa si joxe, kenn xamul ñaata million la. Noonu alxuraan moo toll noonu. Mu ne kon yow mi bëgg a yéeg, yow mi bëgg am ngërmaane borom bi, mu ne na nga ci boole di jàng alxuraan. Su la jàng tëyee nag, demal di ko déglu ji. Moo tax salaay salaam wax ci benn xadis, mu ne: kun aaliman aw mutaalliman aw mustamian aw muhibban. Léegi nag wala takunil xaamis, bu nekk ki leen juróomeel, mooy ki contre yooyu yëpp, ki nga xam ne jàngut, jànguluwut, dégluwut, buggut, kooku mooy ki alku. Te suñu waxee baatu xëlëk, façon dee la. Te xool te alxuraan moo ko tudd. Xëlëk dee la, mooy ki dee tey dox, dem duggi marché, ataaya, war jakarta, dem kalandoo, lu ne mu def ci, te fekk moom dee na. Ndax li doon dund, li waroon dundal mu nekk nit, mu nekk si al insaanu mu xayyar, bañ a nekk al insaanu mu sayyar, loolaa dee. Moo tax mu ne kon fastamiu wa ansitu li qaari kitaab Allah, kitaaba rabbina al aziz al baari. Yow mi nga xam ne niveau jàng ak jàngale bi moom moo yow kii na la, rëcc na la, nee na nga dawal nga dabu ji. Deuxième niveau bi mooy déglu gu ànd ak cellantu, parce que dégg ak déglu bokkut. Nit dana dégg lu mu buggut a dégg ca dégluwu ko, waaye nit du dégg lu mu buggut a dégg, du dégg lu mu buggut a déglu. Moo tax mu teg ci wa ansitu, fa iza quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu. Ñii nag dañuy wax werante, dañuy wax ne lahu gi ndax alquran la wala maam kàddu alquran gi wala jëmmi kii jàng. Foofa ulamaawu tafsir yi ak ulamaawu mutasawifuuna yi dañ ci am dégg-dégg gu waroo, moo ilmu shariati ak ilmu xaqiqati. Suñ dee jàngati alquran, na ngeen ko déglu te ngeen cellantu. Léegi ñu ne na ngeen ko déglu gi ndax yaxu alquran, maam son bi, maam kàddu alquran gi lay déglu wala jëmmi kii wax, voix bi lay déglu. Waaye la koy tekki te joxe raison ñi wax ne yaxu alquran bi mooy wa ansitu, parce que baatu ansit li muy tekki dëgg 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 mooy li nga xam ne bu ñu koy dégg yaa ngi, maanaam li ngay dégg ci vocal yaa ngi koy ànd ak sa xel di ko xool, di séance maanaa bi. Kon li nga science wul maanaa bi, kon déglu woo ko, da nga koy dégg mais déglu woo ko. Mais su fekkee yaa ngi science maanaa bi ñuy wax, loolu mooy tekki kon yaa ngi koy déglu. Léegi am nga dégg, dégg gu ànd ak déglu. Waaw, dégg gu ànd ak déglu moom nga gañe ci bi nga ci boole wa ansitu. Mu ne kon tabaarakallaahu mu ngi noonu. Mu ne noonu sax soo demee ci alquran, ma maam da baax neen, soo demee ci alquran neen noonu la ko subhaanahu wa taala waxee. Mu ne kama bihi amara fi l araafi fa tarxamu wal amru gayru xaafi. Mu ne noonu la ko Yàlla digle ci sootu laaraaf, ne nañ ko nañ kon digle Yàlla def rek moo ca nekk, mais amatul pourquoi ak quand ak où, lu tax ak fan la ak naka la. Mu ne loolu waratu la. Saa bu xas Yàlla xasee àdduna def leen rek, ci yow ngay tudd jaamu Yàlla, mu ne waru faa nekk naan fan la ak kañ la ak naka la, min ayna ila. Mu ne bu loolu bu ko ci wax. Kon tabaarakallaahu, jàng alquran nag mën naa laa wax ni yomb na, mën naa laa wax ni yombut. Suñ la waxee yomb na mooy soo demee ci xadis ba, sallallahu alayhi wa sallam nee na tuyaabay kuy jàng alquran, suñ la ko doon jox daraja ji, maanaam dayo ji minimum bi gën a tuuti mooy xaraf bu ne 10, maanaam xaraf bu ne 10 tuyaaba, mooy lettre bu ne 10 tuyaaba, 10 point. Sallallahu alayhi wa sallam joxoon ci benn misaal, mu ne alif laam miim, Mu ne loolu 30 points la. Alif laam miim 30 points la. Kon mën nañu wax ni kon yomb na te aaya la, kenn ko génnee ci alquran. Te li ci gën a yéeme, xuruufu muqataa yooyu dañoo am dayo boo xam ne dayo bu kéemtaane la, ndax dafa nekk ay nom abrégé. Yàlla moo ko abrégé boppam. Léegi nag jaam bi amul effort, amul sobu dégg grammaire gu toll ni dégg abrégé Yàlla boobu tudd Yàlla daf ko koy yenkeweel. Moo tax suñu maam wala suñu baay daara Seydi Moustapha Gueye, Yàlla Yàlla guddal fanam, su masaan accès day wax ni wallaahu alam, maanaam Yàlla moo xam, moo allahu alam bi muraadihi, Yàlla moo xam li mu namm ci lettre yooyu, waaw, ci nom abrégé boobu. Mooy kaaha yaa ayn saat, mooy xaamim ayn sin xaaf, mooy saat, mooy nuun, mooy xeemim, mooy alif lam mim ra, mooy alif lam ra, mooy alif lam mim saat, mooy Yaasin, mooy taat siin miim, mooy Taaha. Yooyu yëpp dafa dugg ci fukk la ñu yaakaar naa ak juróom-ñaar su ma juumut, noonu lañ toll ci biir alquran. Waaye si nga li ci gën a yéeme, maam da baax nee na kon mu ngi ñaan suñu Yàlla yóbbee, suñu Yàlla xañee niveau jàng, waaye ba ñu yóbbu ñu ci niveau déglu. Nee na bu ñu nee bay déglu nag, nee na Yàlla na Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy déglu jàngat ak Alxuraan yi. Loolu Yàlla na Yàlla defal ñu ci ndimbal, parce que nag loolu ndimbal la. Fan yii passé dama dem ci benn dëkk, mooy premier, mooy deuxième jour koor, ma yendu fa. Paa bi jàngale bi def tafsir Quran, njabootam dañoo génn dem, ku ne doxi sa soxla. Ña fa toog ci juróomi mag ak ñetti ndaw, muy juróom-ñett ak paay muy juróom-ñeent, amul ku dëkk ci kër gi. Te ñoom ñun ki ñu fekk si mooy jàngale Alxuraan ci kër gi te moo yilif njaboot gi. Kon ndeke déglu Alxuraan dafay am ndimbalal Yàlla. Moo tax maam daa xam ne ja'alana Allah, ja'alana min alladina yansituuna li qaari alquran rabbana al muini. Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy man di cellantu Alxuraan, di ko segg, di ci séance, di ci xalaat, di ko déglu, ndax mooy waxi borom bi nga xam ne mooy borom ndimbal. Ku ko am rek, ku am loolu rek, moom moo la ko dimbalee. Kon li jaam bi war a gën a sonne ci weeru koor mooy na bokk ci li muy def, mooy na jàng Alxuraan. Suñu mag yi Sénégal yi ci mu ci tey ñuy yëngatu ci mutasawif, nekk ay suufiyu, sonn nañ ci ba wax ni de fexe nañ ba ñu classé téere bi ci 30 xaaj. 30 xaaj mooy 30 jours. Fexeel xaaj bu nekk deux isib la. Ki nga xam ne làmmiñam dafa man alquran ba man ko, moom mën naa xëy jàng xaaj bi sax 15 yëpp mën na ko jàng ci 3 heures de temps. Am na ko am niveau am, moom lu man 3 heures de temps boobu, moom 5 isib moom la si mën a jàng. Am koo xam ne ci làmmiñam bu gaawam, 3 heures de temps yooyu moom 2 isib la si mën a jàng. Am ko xam ne 3 heures de temps yooyu sax moom mu ci jàng sa benn isib, ndax day ijji. Waaye kii ijji kooku nag, kooku la salaay salaam wax ni moom moo am ñaari tuyaaba. Moom moo am tuyaabay jàng alquran gi ni ki nga xaafis bi mel. Maanaam bàyyi caam mi nga xam ne dafa toll ci alifun baawun abajada, man su may jàng di ko tari, tuyaaba bi ma am moom lay am, moom mi ijji, moom mi bool naan bi asmi Allahi arrahmani. Moom mu sonn ko, muy sonn pour am quelques ayat ci alquran. Moom man tuyaaba man mi jàng Baqara ba naa ci bu gaaw, moom tuyaaba boobu lay am. Léegi moom mu amaat beneen man boo xam ne man awma ko. Mooy mënoon na def li ñuy wax ni al ijtinaabu an, mooy bàyyi dara ngir cause.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.